Jërë ngeen jëf mbokk yi, damaa ñëw tey di leeral Anonymat Ndiaye. Anonymat Ndiaye bi joxe 60 millions yi ci jumaay Seydil Hadji Malick ji. Kan mooy Anonymat Ndiaye? Billahi am na ku ci sama xel dem. Nan leen déglu ji Abdou Aziz Ndiaye ak Abdou Aziz Mam Fama, après ngeen ñëw ma wax leen kan mooy Anonymat Ndiaye. Ki sama xel dem, neew ma yow la nag, damaa yaakaar ni yow la.
Ñu ñëwaat fii ci ginnaaw tuuti. Am na sama benn xarit nag, moom nit ku baax la, dafa wax ni daf koy def dans l'anonymat. Joxe na 60 millions de francs CFA.
Moom nu mu tudd mu lay?
Njaay la sant, bëggul wax turam. Anonymat Ndiaye.
Anonymat Ndiaye.
Waaw, joxe na 60 millions de francs CFA.
Ma ni, am na Anonymat sànq bu indi 50 millions. Anonymat Ndiaye indi 60 millions. Na beneen anonymat Guèye ñëw indi 60 millions.
Bilaay barke alxuraan, bala maa gëm ni di doomi sunu baay Modou Jaxeer Ndiaye ji, xale bii dëkk sees sa sant Ndiaye, neew ma yow la de, waaye barke yonent bi, jëf ji Abdou Aziz Ala Ndiaye wax, bilaay nuroo naag sa jëf lool, nuroo naag sa jëf lool. Nga baal ma nag, neew ma yow la nag, waaye bilaay nuroo naag doom baay Modou Jaxeer Ndiaye ji dëkk Thiès, jëf juree ji ñu ñëwal Seydi Hadji Malick, nuroo naag yow de. Bu dul yow it nag ma baal, waaye bilaay bala maa gëm ni du yow, yaakaar naa ni yow la.